عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant Sëriñ Muntaxa Seex Ahmadu Basiir, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal Sëriñ Moodu Mbenda Fall, xalifa général kul Baay Fall mi fi tànd ak wér, di ko ñaanal kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di leen ko ñaanal saa su ne. Yi ñuy seetaan DSTV, ñu ngi leen siyaar bu baax, di leen nuyoo fi ñu daan leen nuyoo saa su ne. Mu nekkoon Alaaj Saatu Ba baax mu sell mi fii ci DSTV. Tey nag seen émission waajal gàmmu, tey nag ñu ànd ak El Malick, waaye nag di tarixe bu ne lañ si nar a dalal fan yi rek incha Allah. Waaye nag tey dañoo dugg si xaadiri Tijaan. Tey nag booy dégg Tijaan nga xam ne ñoom daa mel ne ñoo waral màgg gàmm gi nag. Di sant bu baax sama mbokki Tijaan yëpp, di wax di sant bu baax waa ministre Touba Darou Manane, waa kër Sëñ Cheikh Awa Balla, ñoo ñu gunge si émission bi. Ñu ngi leen di ziar bu baax baax, ñu ngi foofu si Touba Kër Baay Laat bu defar ay lal yu baax, ñoom it ñoo ñu gunge ci émission bi. Di ziar baax restaurant fast food dibiteri complexe Lam Fall nekk fii si Touba Télé Bees, ñoom it bokk nañ ci ñu gunge. Xam naa da ngeen seen image yi noonu, gis ngeen ko noonu, Mouhamed Mbaye moom Mouhamed Fall, ñu ngi lay ziar baax, di wax jox sëñ Malick rek mu nuyoo ñu ziar DSTV. Sëñ Malick, asalaamaaleykum.
Alhamdulillahi allazi taxaddasa bi jalaalihi wa tawxiidihi bi kalaamihi, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin almabuus rahmatan lil alamin, sayidina Muhammadin rasulillah, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu, waaye tabaarakallaahu di nuyu ki ñu dalal di Sëriñ Fàllu, ñu koy gën a dàkkantale saa Touba. Di nuyu baax tamit suñu cameraman bi nga xamante ni mooy borom kër gi, di ko nuyu, di ñaan Yàlla jàmm ju sax incha Allahu taala.
Jërëjëf sëñ Malick, ñu ngi am kontante ak mbégte bu baax a baax, di la ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkk si yow saa su ne, ndax déplacement bi xaw naa sori lool. Di nuyu waa Surra yëpp, képp ku nekk Surra rek ñu ngi leen ziar bu baax, waa Gédé ñoo ngi leen ziar bu baax, sëñ Daam ak Serigne Mohamed ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, Talla Diop, ñoom it sama gaar yi ñoo ngi foofu sa Gédé. Ñaa Gédé ak Surra moom benn la daanaka, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Sëñ Malick, dañuy dugg si waxtaan wi ñuy gàmmu. Lan mooy gàmmu? Si xool nañ ne tarixa Tijaan daa mel ni ñoo ko ëpp lu ñu koy def, ndax booy xool, boo xoolee ñëpp Tiwaawan lañuy jublu ji. Lan mooy gàmmu?
Waaw Sëriñ Fàllu, boo tuddee gàmmu xel yépp dem Tiwaawan, tabaarakallaahu, te bu demee Tiwaawan xel yépp daj Seydi El Hadji Malick sama turandoo, nga xam ne ci moom lañu xamee gàmmu, ndax dañuy wax ne yonent bi ñépp a ko bokk, waaye Seydi El Hadji Malick moo njëkk a gàmmu ci Sénégal. Moo tax dëkk yépp dañuy gàmmu, Touba dañuy gàmmu, Kaolack, dëkk yépp, waaye boo tuddee gàmmu rek xel yépp daj Seydi El Hadji Malick. Mu nekkoon góor goo xamante ni dafa jëleen dundam gépp jox ko yonent bi, ci waxam, ci melokaanam, ci doxinam, ci jëfinam, ndax dañuy wax ni ni mu mel daf ko jële ci baayam Maam Usmaan Si, mooy waajuram wu góor. Nekkoon na boroom xam-xam, nekk na arif billah, xamoon Yàlla bu wér, kooku moo ko meññ. Waaye nag waajuram wu jigéen mu ngi tudd Maam Fawade Wele, ñu koy gën a xam ci Maam Fatimatu Wele mooy turam. Mu nekk wajur bu baax moom tamit tabaarakallaahu, nga xamante ni ñoom ñoo meññ Seydi El Hadji Malick mi nga xamante ni ku wax gàmmu sa xel dem ci Seydi El Hadji Malick moom. Gàmmu nag bu ñu ko waxee daf ko daan taxawee, yàgg naa am. Ndax lu njëkk muy gàmmu dem na Màkka, bëgg na dem Màkka at yu bari di ko waaj pour dem siyaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba sax mu doon bind ay téere yu baree bari, lu ci mel ni laxat xaaja xal bi, xasida bu mag la bu bind ci yonent bi pour wax cofeeloon ci moom, ak abada buruux, ak téere yu bari la bind ci yonent bi. Waaye tabaarakallaahu bis ñëw nag mun damay dem ci yonent bi dëkk Màkka toog fa.
Foofu mu jaawara, mu jaawara mooy dëkk yonent bi, du ma ñëwaat Sénégal. Loolu la bëggoon bi muy dem Màkk. Mu dem Màkk nag, toog fa ca Kaaba ga, di fa def ay jaamu yàllaam ci Kaaba ga. Yàgg fa lool ba bis ñëw, macha Allahu taala, mu toog ak benn góor wax ci xam-xam. Kooku ni ko: "Waa yow, foo dëkk?" Mun ko: "Maa ngi dëkk Sénégal." Sénégal nu mu def ak diine? Diine ji de xaw na faa néew doole. Aada moo fa ëpp doole diine ji. Mu ni: "Ah, loolu de doy na waar. Kon de yow de dem sa dëkk Sénégal toog fa, defar kenn ba ñu jubóo suñu borom, moo gën a Yàlla nga toog Màkka gi di fi jaamu Yàlla te ñibboo Sénégal." Mun lii nag waxi waa ji la, mais Yàlla wax ak man. Mu dagg itteem yépp nag, tabaarakallaahu, delluwaat ñëw Tiwaawan. Ci la defe ñaan gu rëy ni nga ñu koy way ci xasida yi, mañ ca jàpp ci bu mu Kaaba ga ne: "Yàlla, réew ma jëm Sénégal de, aada dafa ëpp doole diine. Waaye maa ngi la ñaan man Seydi Hadji Malick, Yàlla naa fa bari ay jàkk ak juma." Yaakaar naa ñaan nga nangu na. Mu ñibbi si Sénégal nag, toog fi nag di jàngale ak a jaamu Yàlla. Loolu moo nekk ni yitteem, di jàngale ak jaamu Yàlla. Ndax ka ko wax loolu nag moo tudd Alpha Hasimi. Alpha Hasimi moo waxtaan ak moom ci loolu. Kooku moo bind téere bi ñuy way ci lu baree bari di Daarul Habibi, Xulubuna Taxwaaha, moo ko bind moom Alpha Hasimi. Di borom xam-xam.
Nañ koy jàngee moom dafa neex lool.
Macha Allah.
Man damaa sopp tijaan yi moo tax.
Daf koy way lu baree bari.
See bari xarit.
Waaw, ma yow da ngay ko baax, da ngay ko baax. Mu wax wax ju rëy jooj ci yonent bi. Ñibbi si Tiwaawan nag, taxawu gàmm. Ndax dëkk na, bëgg na dëkk Màkka, dëkkul Màkka, mu toog Tiwaawan pour jaamu Yàlla nag ci yonent bi. Bind na xasida yi baree bari di jàngale ci yonent bi. Ci leen lay jàngale mooy yonent bi lay jàngale, léppam yonent bi la. Bindam yëpp yonent bi lay jàngale. Mu ciy wax nag ni nañu ñëw Tiwaawan ñu taxaw lu ñuy wax gàmm. Mu ànd ceeg benn góor yi, benn muxaddam, Maam Rawaan Ngom, ma dëkk ca Paal, dem naa fa bu yàggul siyaare ko. Muy gàmm, guddi gàmm daan xaaj kaamil bi, ñaari xaaji kaamil bi ko daan xaaj, xaaju kaw, xaaju suuf. Moom mu jàng xaaju kaw bi, góor gi jàng xaaju suuf bi. Bu fajaree mu ñaan, julli fajar, wasifa, dem ñibbi. Loolu mu nekkan gàmm. Muy law nag di law ba mujj Baye Ñas di gàmmu si, mun ko toogal sa dëkk. Ndax dëkk bi so dem gi yombul, te ñi bëgg a gàmm si dañoo bari. Te boo ñëwee fii dem ñoo fa bàyyi duñu gàmm. Kon toogal gàmm, moo tax Kawlax di gàmmoo, ñu gàmmoo Kawlax. Ñu ni nag tabaarakallaahu, ki muy màggal géej gu dul jeex la, mooy yonent bi.
Ah, yonent boobu, bala nga see dugg, damay remercier bu baax suñu sponsor yooyu. Boo xool ñoo ñu gunge, lépp lu fi leer rek ñoom la. Muy ministère Touba Darou Manane, waa kër Sëñ Cheikh Awa Balla, ñoo ngi Touba Ndamaatu, di jaay ay lal yu baax, ay banc yu baax, ay photo yu baax, lépp loo bëgg rek incha Allah, boo suñu wooyee seen numéro boobu suuf écran bi, incha Allah dana baax incha Allah. Su di ziare bu baax a baax dibiteri complexe Lamp Fall, waa kër Sëñ si waa Lamp, dibiteri complexe Lamp Fall nekk fii ci Touba Télé bu bees. Nee naa leen ñoom it dañuy jaay lépp lu jëm ci wàllum biir, luy fa mel ne fataaye, mis yi, ay ginaar. Nee naa la keroog dem naa fa, waaye jox nañ ma ay xéewal. Xam naa sama mbokki mbayeen yeeg yooyu yëpp soxla nañ leen. Yonent bi lan mook sa diggante ak El Hadji Malick Sy, lan la woon?
Diggante mooy cofeel. Ndax mi ngi wax ci benn bayit ni daal yonent bi lu ma ko fay lu dul daal wax ci moom ak di ko màggal guddi yonent bi. Man awma fayam. Ndax yonent bi Seydi Malick amul bis. Tiwaawan bis yëpp gàmm dong la. Moom gàmm mooy bisam. Mu ni nag na ñëpp ñëw gàmm si ak man. Mu ni fa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun wa fi taasimi inja u sujun. Yonent bi kat bis mu juddoo, bis bu màgg la, bu tedd la. Nañ ko màggal, ku ko màggal na ko Yàlla bëggee, na ko jàngalee mooy yonent bi, na ko Seydi Hadji Malick jàngalee, nee na di nga dañu bàkkaar. Ndax Seydi Hadji Malick dafa nekk sëriñ boo xamante ni, wax naa ko léegi, jàng ak jàngale mooy mbiram. Ni ko borom Ibnu Ashir waxee, yasxabu sayxan, sëriñ day mat sëriñ. Sëriñ dëgg-dëgg bal laa defar daa mat li mu doon. Yasxabu sayxan aarifal madalik yaqihi fi tarixil mahalik yaskuruhu llahu isa raahu wa yaxadibul abdu ilal mawlaahu. Sëriñ dëgg li mu lay jàngal mooy boo ko gisee daf lay jàngal ñett la lay jàngal. Da lay jàngal wan yoon ngay jaar ba si Yàlla. Yasxabu sayxan ba nekk mu nekk sëriñ bu xam nag soobukaay yi man la faa sóob. Ba pare sëriñ boobu dafay nekk ku lay fàttali Yàlla boo ko gisee, waaye mu lay tere ngay moytandiku lépp lu Yàlla tere.
Moo xam safaan la, bàkkaar la, nga moytu ko. Waaye mu jël jaam bi, jël ko ci a sàkk, andi ko ci al yaqin. Sàkk mooy nga départ amagoo dara ci Yàlla. Mu jël la fa, andi la ci yaqin. Ba nga am xaqul yaqin. Ndax dafa am ñett: dafa am xaqul yaqin, am xaynul yaqin, am saatul yaqin. Gis sawara wi kese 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 lëkku la. Gis la mooy xaynul yaqin. Saatul yaqin nag mooy gis naa sawara wi mi ngi tàkk, waaye laaluma ko. Waaye bi gën a wér nag mooy gis sawara wi laal ko, gis nga laal nga. Boobu moo gën a wér. Sëriñ bu la boo topp na la jàngal ñett yii nii, na la jàngal Yàlla, nga jaamu Yàlla, moytandiku li nga xam ne si mooy bàkkaar. Moom ci la nekkoon. Moo tax mu ni saay mali xasidaam bu ni wax Kifaayatu Raaxibiin, mun taalib bi nga am mu topp la, yaa ko war a jàngal. Fa taxalimuhu fardun wala bi ijaaratin. Sëriñ na nga koy jàngal mu sëriñ bi na mu taalibe ba mu deñ réer, yow sëriñ bi yow la war. Sénégal dafa neex léegi, sëriñ da ngay kaalawu toog sa kër. Kilim bi ëpp sedd guy, nga tëdd nelaw. Mag ñi xamuñu woon loolu.
Ngay woote di laaj addiya.
Addiya. Sëñ Tuubaa xamu ko woon. Seydi Hadji Malick xamu ko woon. Ak Baye Niass. Ak ñeneen ñi ñeneen ñi. Léegi la xew. Sëriñ bu njëkkoon da daan def ñett, ñaar. Mooy jàng ak yare ak liggéey, dem tool.
Jàng ak jàngale.
Jàng ak jàngale. Mun sëriñ bi fekk mënoo amoo temps jàngale, na nga fay tal bi ku ko jàngal. Ki la gëm ni mooy yow la gëm, na nga koy jàngal ba mu dañ réer, yow la war. Bu fekkee defoo ko, bu ëllëgee Yàlla dana la mbugal ci kanamam moom. Ndax Sénégal dañoo am problème foofu noonu. Sëriñ du noobul.
Yëkkati micro bi.
Du noobul. Sëriñ moo tax ki wax ci benn xasidam si Sëriñ Hadj Touré. Seydi Hadj Malick moo def mu xaddam ànd naag moom 9 ans, duñ taxali ko benn yoon waxtu julli. Bi muy weesee Hadj Malick dafa ne sayxun sayxun taqiyun. Xoolal koo àndal 9 ans mu tàgg la ni sëriñ bi ragal Yàlla nga, koo xam na la de. Sëriñ ci bari bu ànd ak ñoom dem Dakar la naan yemal fii ma ñëw. Du nga ànd dugg ci biir de.
Te dañuy dugg, dañuy dugg bàyyi ko si biti.
Lan lay bàyyi ndax lan? La muy def bëggul nga xam ko. Taqiyun mu ni Seydi Malick mii daal sayxun taqiyun laa yusannu bi raybatin ala istiqamati min illahi muaanu. Seydi Malick moo doo ku juba ngi nii, ku ragal Yàlla mi ngi nii, ku bàyyi xel Yàlla, ku teg ci ak njub mooy Seydi Hadji Malick. Kon jukko yooyu la ñuy royee sëriñ. Sëriñ bi doo ko xaar ci oto bu rafet, doo ko xaar ci rëy rafet, doo ko xaar ci kër gu rafet. La nga koy xaar mooy njàngale mu set. Fekk li amul, boo lëggee fàllu da nga rëccu ci kanam sa borom. Su ma yëgoon du ma ànd ak kii, du ko Alxuraan jàngalee. Alxuraan ko yaa waylatee laytani lam tax filaan xalila. Boo leen kenn dimbala woon tey jii de, du ma jàpp kii sëriñ. Lu tax mun laxat adala di ana dikri moo ma teree jaamu Yàlla.
Sama cameraman nag noonu la jàngi.
Waaw, taalibe la, taalibe la, taalibe la, feeñ si kanam gi, macha Allah. Waaw, mu ni man du ma xamal lii, du ma jàpp kii sama xarit ndax moo ma sànq. Ndax dafa am ñett yu xew. Adduna man ngaa naxee, ndax bàmmeel dafa umpe, tey mal xiyam dafa yàgg. Ko man ngaa def la neex. Waaye sëriñ boo la àndal te awlu la fii, bu ëllëgee mi ngi lay lor. Kon julli mooy njëkk war ñu koy yore jaam bu ëllëgee ma xiyam mooy julli. Kon dafa war a tette jaam bi ci jaamu Yàlla, mu xam ko, moom la war. Ndax sëriñ boobu noonu, loolu mooy rôlam ci taalibe bi xam ne si topp na ko. Te bu ëllëgee kat nañu xam ni al yawma yëpp ci Alxuraan yu bari ëllëg lay wax. Wa kulluhum aatihi yawma xiyaamati fardan. Ku nekk ba dee sa kanam borom mu lay laaj sa laaj yi mu lay laaj, du ànd ak benn sëriñ. Dañ ci bàyyi xel, sëriñ daa am fu muy yem.
Waaw, jërëjëf sëñ Malick, di Malick Fall, di am na solo sax laay waxati, ndax booy xool ñi xam woon gàmm danañ xam lan mooy waral gàmm, ndax booy xool gàmm fu ne lañ koy defee. Waaye nag raw na si Tijaan, booy xool ñi nekk Touba, ñi nekk kii, maanaam fu mu mën doon, dañuy bàyyi seen nit yëpp dem Tiwaawan. Te Tiwaawan dañ naan Tijaan ñoom ñoo gàmm, te man loolu laay weranteeg yeneen kii sax. Waaw, lu waral ñu naan Tijaan ñoo moom gàmm?
Waaw, Tijaan yi ñoo moom gàmmu, mën nañ koo nangu, ndax ki ñu bokk dafa yaatu, yonent yi dafa yaatu. Ñu naan lay géej bi dul jeex la. Géej nag kenn mënul ni géej gi Mboro dong la am. Am na Ndar, am na Fass Boye, am na Kayar, am na ba day wër. Koy na la nga tibbee rek nga yaakaar yoonu yaa ko moom. Moustapha moo yaatu. Ndax sëriñ boobu dégg ci seen àdduna ñu koy coow ak ku mu fu mu bokk, fa mu tàng genn la. Fa mu tàng genn la ma yonent bi moo ko tàngal.
Ku dul jeex na bu la tàngalee lam du jeex. Waaye bu nee gàmmu nag, xel dem ci si ay Malick. Gàmmu moom bu ñu ko waxee, ndax du bind téere ba ci yonent bi mooy Miimiya di Xilaasu Sahab. Daf ci wax wax joo xamante ne ci Sénégal, man ci ba Maroc da nga ko fay dégg, téere bi dafay dugg te naare dañoo xaw a compliqué. Mu ciy wax ci yonent bi, nekk bayt yu bari. Bi mu ci waxee, maa ngi ci waxtaan ak jamonoy benn naar, ma nga keer, mu ni ma ki bind lii ndax nit ku ñuul? Man ko nit ku ñuul la kay. Moom gëmu ko ndax li bind dafa rëy. Tam yonent bi nag am dafa am ñett yu am. Dafa am murid, am muraad, am marid.
Murid ak muraad moom nu ko xaajale?
Murid mooy man taalibe laa bëgg a doon. Sëñ Fall mooy sëriñ ba ñëw ànd ak yow nii, man taalibe laa bëgg a doon. Man maa sàkku nekk taalibe, maa ko sàkku. Yow maa la demandé loolu. Marit nag mooy bëgg naa nekk taalibe.
Ma riirandoo.
Ma riirandoo. Waaye muraad nag, borom yëf yi moo la naan kaay. Xay mal yonent bee ko ñëw ne kaay jàng ma. Xam nga gars yi yonent bi dañ ñëpp a ci bind. Waaye bind moo gën a siiw ci yonent bi. Ndax moom dafa ñëw wax ci yonent bi bay wax la commencé ca ba ñuy ngoro ci yaay yonent bi la commencé. Dem ak yow ci loola ca ngoro ga. Dem ca xare ya. Dem ca tukk ca gàddaay ya. Di ko lim, di ko lim ba nanu ngoroo Amina. Fa ñu jaar, di la wax ba leer yonent bi, leer gi fa mu jaar. Allahu akbar. Waaw, inal awalima aliha wa safilaha di dem. La am na alam bu mu jaar, muy alamu shahada, alamul xëybu, alamul jins, alamul haahoot, alamul naasoot, alamul malakoot, alamul jabaroot. Yépp ay alam la yu ñu xam ak yu ñu xamul. Say ay mala nag tëbb ci alam yooyu ba mu yonent bi tëbb na ci alam yooyu ba màndi. Génn ca alam yooyu, dugg ci xijaab ya. Di ca wax lu yéeme, kuraay xudura, minna, idam, rahma, saada jaar na fa. Juud jaar na fa. Yooyu yëpp mu jaar ci kiiraay yooyu nag muy tudd yëmu ca de. Moo ngi commencé ca ngoro yaay yonent bi ba keroog bu ko ci yonent bi ci bàmmeel. Wala kañ la yaayam faatu, kañ la baayam faatu, ñaata doom la am. Bi ma koy jàngal dëkk démb rek ba ci benn waay, ma ko yonent bi dafa wax ni awlaaduhu bittifaaxin sittun. Ñëpp dañ yonent bi ay ñaata doom la am, ñu ne juróom-ñett, ñu ne juróom benn, ñu ne juróom, mu ne juróom, ñu ne juróom-ñaar. Ay maal nee na juróom-ñaar yi moo gën a wér, sittun. La am nañu wax loolu ak ay am teggin nag, ñàkkoor ma kenn. Sittun. Waaye wala asaqi nag la gën a wér, saa yoon juróom-ñaar la. Saa yi mooy juróom-ñaar ci compte ñun, sëñ bi xam na loolu. Mun nag ku ci mag, ñi naan ki seen moo ci mag Roqiya, mu ni fa xaddim xaasiman bihimi, jëkkal xaasim. Lu tax? Mu ni ndax arab bu ñu lay dàkkantale, dañ lay dàkkantale sa taaw, Aba Ubayda Ibnu Omar. Kon ñu koy yontu ñu ko yon dàkkantale Aba Xaasim. Kon xaasim mooy taawam. Kon bu nee gàmmu, muy nag tanabbahu, tanabbahu, na ngeen xerawul tey yeewu. Lu ñuy yeewu? Mu ni an na nural xat mi laylakum. Ngeen xam ni guddi yonent, guddi gàmmu kat du caaxaan. Ndax ki tax Yàlla bind ñëpp, bind micro bi, kere Yàlla bi Yàlla kere ñu créé ko, table bii, caméra bi, lépp lu Yàlla créé, lu ñu nit créé ak lu Yàlla bind lépp, mi garab yi, lu mën a doon, ñu ngi ko amale ci ba barke kooku noonu mu yonent bi. Mu ne kon guddi googu nag ci la yonent bi ci la juddoo. Kon dañ ko war a respecté, jox ko cër. Tanabbahu ana nu la xat mi laylakumu xat xal la fii xamatin. Xayma mooy famille bu mu wàccee, mooy famille bu baax, famille Xurays. Moom it fa la bokkoon, ndax Xurays ñoo ko ci arab yi ñoo ci gën. Fal xur bu xayru unaasin la Seydi Hadji Malick wax, summa xayruhum Xurays woo fiihim xayru xayrihim. Fàllu moo gën. Lu tax mu gën? Ndax daa bokk fa gën. Li nga boo amee Sëñ Tuubaa, lu tax mu ñu ku ndox nga ne Mbàkke? Ndax moom moo tax ñu naan Mbàkke. Ndax ku san fi Mbàkke rek, moom moo la may doole ja. Ba tax bu ndoxee Fàllu, Fàllu ni Mbàkke. Ndax Mbàkke jooju noonu daa doo jàpp nañu moo gën sant yi des.
Micro bi, waaw.
Waaw, jàpp na ne Mbàkke jooju moo gën sant yi des, kon moo tax ñu koy jox cër. Mën na Xurays nag, arab yi, Xurays yi moo ci gën, ndax ci ñoom la yonent bi bokk, kon ñoo gën ci arab yi. Muy nag keroog bi ñu ko ëmbee yonent bi mu juddu, ki ñuy wax Iblis moo ne mooy suñu noon bu mag bi, dafa mer tiit. Wa anna Xëy mal ne wa anna, wa anna. Nee na mu ne ku ni mu ne alxabbu ku bon ka di Iblis. Yaxduruhu teewal na ko junuduhu ay soldaaram. Keroog yonent bi juddoo dafa daw ba penku, daw saw, daw penku ko yëpp xool. Woo taalibe yi ñëw, ñëpp ay lox. Lu ngeen di lox? Ñu ngi ko dañoo tiit ndax dañoo leer gu gën a leer asamaan ak suuf ak jant bi. Kan la? Mu ni kon am nañ problème. Ñun yonent bi juddu na, waaye juddu na de. Tey ñu dee de. Muy lox nag ndeysaan. Mu leen waxaala waylakumu yaa ummati xumilat. Yéen de samay gars yi tey ngeen toog su kare ëmb nan. Fi haasi ci bis bi may waxee yow tey jii de. Waaye mën nañ ko day juddu de, kenn mënu ko gàllankoor. Wurus wi tax ñu ñëpp ñu mën a tooge ji, ñu fàtte nu, ñu yàq lu ñu yàqut mën nu ko yàqati, juddu na. Kon gàmmu ba pour kenn dem gàmmu nag jàpp ne da ngay dem Sorano, dama koy faral di waxee. Foo jëm? Maa ngi dem Tiwaawan. Ko fa nekk? Yonent bi fa nekk. Loo fay def? Gàmmu ji. Koy màggal yonent bi moo juddu, ñu koy màggale ji. Ak loolu ni mu rafetee, nga teg gerefaas sa ginnaaw.
Loolu daa mel ren dañ ko faa tere de.
Waaw, yooyu décision ferme la ci jël ren. Ndax ka nga fekk moo tax. Kay wax ta'addabu fi darixi cheikh su waaru. Booy siyaari ki ci Yàlla sax, ta'addabu fi darixi cheikh su waaru. Boo bëggee am tiyaaba, sëriñ bu ko siyaar bu ko jege. Bu ma laa guddi yonent bi nag, yonent bi foo tàntalee yonent bi, yonent bi ñëw. Ngay siyaare yonent bi di màggale guddi gi, nga sol ay mees sa kaw, yokk say ve, monte ay xef, def sol loola neex, da nga koy màggale ji. Xamagoo la xew. Kon loola ku koy def toogal sa kër. La kañ fa woo mooy ku xam lañ ko wooyee. Ñëw ñu ànd waxtaane yonent bi, màggal ko ca askar ya, ci jàng Alxuraan ya, loolu la ko mag ñi di màggale. Kon gàmmango Seydi Hadji Malick mën na ni mooy boroom gàmm. Mën nañ ko ko wax. Ndax lu ne day am adresse, tàgge boo gis day am jàppal diw. Bisu si bisam ci Sénégal fii ku fiy gàmm ak noo gàmmee, ginnaawam ngay topp. Ala kulli xaal loolu moom wér na.
Loolu la sama mbokki Tiyaani wax. Alsane Fall ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Moom it émission bi xam naa moom rek laa ko tuddee tey moom, waaw, émission am la. Waajal gàmmu gi. Alsane Fall, yow yaay borom, moo ngi foofu sa tool yi tey.
Ma ngay bay.
Waaw, loolu am na solo bu baax a baax. Di wax ministre Touba Darou Manane, waa kër Sëñ Cheikh Awa Balla. Ñooñu gunge si émission bi waajal gàmmu. Ne waaw, ñu ngi Touba Ndamatou foofa sa Kër Baylaat, di jaay ay lal, di defar ay lal yu baax, ay banc yu baax, ay table yu baax. Lépp loo bëgg rek boo demee nag li mu fa fekk nañ la ko wàññil si ay njëg yu murite. Waaye nag dibiteri fast complexe Lam Fall nekk fii Touba Tali Bees, naa restaurant fast food dibiteri complexe Lam Fall. Naa leen ñoo ngi foofu Tali Bees, ñoom it dañuy jaay ay xar yu baax yu lakk bu baax, teg ko ay ginaar yu baax, fataay complet, yooyu yëpp dañ koy jaay. Ñoom it seen numéro téléphone moo ngi noonu suuf écran bi. Yaa ñoom dama jëkk di leen sant ndax dañ maa defal lu baax, naa ko la defal lu baax te waxoo ko, ne nga ni nga wax lu baax dara néew si. Wax dëggantaan dara néew si ndax lu baax dafa baax. Waaw, boo ko def sa biir da nga xam ne daa baax. Tabaarkàlla. El Malick, xam naa li ñu dese ay waxtu bëreetut. Damay dégg ñu ni boo xoolee Tijaan buy nuyoo du sujjóot wala mu jox la loxo jékki-jékki bank ko, te Tijaan yi yu ci bari booy xool dañoo xaw a celleeral. Lan mooy celleeral gi ci Tijaan?
Waaw, la question bu doy waar nag.
Moom yàgg naa ko bëgg laaj. Tey la Yàlla dogal tey jii ma yegg si.
Macha Allah. Lu tax Tijaan yi bu ñuy ñu xaw a yaru da am yar. Sedd. Seydi Hadji Malick koo xamoon. Xam Tijaan, Tijaan laa wax, Tijaan. Tijaan laa wax de. Au moins ki ne ci yoon wi di wax la neen Tijaan. Buy dox, doo ko laaj loo doon.
Mu ngi boo ko gisee xam ne Tijaan la. Mu ne ko jàkk ne xam ne Tijaan la.
Taalibe Cheikh boo ko gisee, ni ko yow loo doon, moom na dem defari juwaat. Ñett yi dafa am lu ñu doon ci yonent bi. Dafa am lu ñuy jàng. Wér suba ngoon. Muy astaghfirullah suba 100. Salaatu fatiha 100. Laa ilaaha illallaah 100. Avant julli ko def, avant julli 4 heures nga ko def fajar, 4 heures. Avant julli.
4 heures si bëccëg wala 4 heures si guddi?
Si fajar.
Si fajar.
La moom carrément fa nga war a commencé di ko def. Lu mu naaj naaj. Avant ñu julli, war nga kaa def. Su jullee pare, jàkka ji nga jullee. Bu jullee pare, lal mbalaan mi.
Lu weex tàll ngay lal. Foofu noonu am na ñu fay caaxaan dafa fo. Yow nga lal mbalaan. Def astaghfirullah azim allasi la ilaha illa huwa al xayul xayum 30 fois. Bàkkaar set.
Dama gis li ñuy lal, maanaam kii bu weex bi ñuy lal.
Perkaal bu weex bi ñuy lal.
Waaw, damay dégg ñaam weñ rek bu si tegee ñaan nga nangu na.
Xam nga Sénégal dañoo bari nu ñuy interpréter ay wax ak nu ñuy waxee ay mbir. Waaye boo ko lemoon sax teewul nga am wasifa. Ndax dañ daan wasifa nit ñi di jéggi. Ñu lal ko. Ndax xanaa lu ñu def def nag doo jéggi lu weex loolu noonu. Waaye jotewul la wasifa bi dara. Ndax boo nekk sa néeg, boo sa néeg dong, sa néeg nga wérde andoo kenn doo ko lal. Te am nga wérde, am nga wasifa. Nga sangu nag ci astaghfirullah 30 ci paan dafa set wicc. Ñun la am nga set nga wicc ci bàkkaar, kon soo ko dugg nag yonent bi. Muy allahumma salli, muy siixa bi nga koy jàng, misaal sal fatiha, siixa bi nga koy jànge. Xam ne boo ko jàngee benn yoon, benn yoon boo ko jàngee, yëgoo yëng nga picc gën na sa gémmiñ naaw.
Picc.
Waaw, yëgoo yëgoo. Loolu nag xaqiiqa lay doon. Dugg ci géeju Kawsara, sëpp fa, yëlbu. Toq ndox gu nekk sax 12 000 làmmañ, 12 000 karaw, 12 000 bopp. Bu nekk jàng jàng tur wa. Loolu ci yaa xam sa tiyaaba la. Nga pare la ca laa ilaha illallah 50 fois. Astaghfirullah 100 yoon. Soo paree def ca jëlatu kamal. Nga xam ni boo ko jàngee juróom-ñaari yoon, foo koy jàng yonent bi dafay teew. Wa xaadirun nabiyuna maal xulafa wa sax bi ku leen xat wa fa. Loolu boo koy def ak na nga ko tegg ne yow war a àndal. Ak taxoo jàkka, ak boo xëyee jàng isib ak Alxuraan, lu mën di jàng ñaar isib, deux fois isib nga ci jàng boo xëyee, lu mu gàtt gàtt nga jàng ñaar isib. Kooku boo xëyee def dox ci mbir ñu naan la loo doon, xool sa bopp. Moo taalibe Cheikh day set. Ala kulli xaal day set. Force set wicc lay def. Ku taq rek ni tijaan laa, ñoo ko doo tijaan. Taalibe Cheikh day laabir. Ndax li muy jàng ci xolam mënut ànd ak soxor. Taalibe Cheikh day am leer. Leer nag du diwoo koy maye. Yow sëriñ nga da nga kaalaw di diwu, déedéet. Leer ngay am, leer. Leer googu nag du leer gu ñuy gis yaram muy teen buy génn. Kon ni Fall diwoo, San Fall ni muy diwoo. Du noonu de. Taalibe Cheikh dafay am, dafay xàmmee. Dafay xàmmee. Kon boo gisee taalibe Cheikh, man Touba gii may ànd nit mu dox fi, ñun ko taalibe Cheikh bi. Touba la nekk de. Te foo nekk jolo kenn du la xeeb. Kon taalibe Cheikh ngoog. Loolu nag mooy yoonu mag ña. Ku wàcc yoon wi nag fa nga jaar du yoonu mag ñi de. Ak koo doon ak loo mën a woote doo yoonu mag ñi. Ay tappale nga nekk.
Si ay tappale nga nekk, comme ni ko Malick waxee rek, am na solo baax. Oustaz Malick, temps yi oustaz la moom. Waaw, booy xool ndax li mu jàngale moo am solo. Man tijaan yi sama dama see bari ay xarit, bari si ay yoo xam ne waaw, boo xool liñ may wax sax di ma ko digal lu baax, gisuma sama benn murit bu ma koy digal. Ndax dañoo am, booy xool Serigne Cheikh moom mooy foofu sa Géejawaay, waaye Tiwaawan foofu lay gàmmu, invité wu na ma. Waaye suñu borom daal moom.
Ba nga ñëw rek.
Ah.
Ba da nga ñëw.
Waaw, bëgg nañ ko incha allah.
Ah, daaw rek maa naxoon de.
Waaw, incha allah bëgg nañ ko. Xam naa waa site bi ñoom it. Ah, xanaa nga invité leen rek.
Waaw, ñi day ñëw. Sëñ bi dafay gàmmu. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàccu waayam. Sëñ Mouhamadou Lamine Mbaye Tidiane mi ngi Dakar. Dafay gàmmu si daaw, ñoom Assane Fall ñu nañ fa gàmmu. Mu xat. Moom fa lay gàmmoo daaw, mi ngi gàmmoo daaw buntu fukkeel bi ak benn ci mimiya. Waxum la it faa la gàmmoo daaw, te ren da koy àggale incha allah. Ñu ngi ci invité site bi bu baax nag. Day ñëw moom, day ñëw.
Incha allah.
Dikkee mu ngeen anañu ba gàmm nga jeex. Mu ñaanal leen Yàlla. Mu yokk. Te nit Yàlla pire bu ñaanee Yàlla, Yàlla da koy def. Te moom foofu la bokk.
Incha allah.
Ndax li tax ma ne fa la bokk, du ma neexal kenn di wax lu amul. Ku ko gis bala maa wax dara yaa ngi njëkk a wax. Ndax la ma ñu jaarañ ca la jaar. Kon day gàmm ci Tiwaawan incha allah. Ñu ngi ciy woo ñëpp na gàmm gi. Mi nga amee avant boo jógee Mboro, avant extension bi ci entrée Tiwaawan bi. Fa la kër gi nekk, fa la ñuy gàmmoo. Ku fa ñëw dégg di yonent bi, xam yonent bi, jànge fa orma, jànge fa teggin. Kon ñu ngi ci woo site bi di lan di DSTV.
Waaw.
Ñooy ànd ñoom ba ñu Tiwaawan incha allah, man ak ñoom ñooy ànd.
Incha allah.
Ndax ñoom dañoo baax.
Incha allah, waaw.
Ziar bi passé Tëngéej, dañoo ànd ak man ñu dem Dakar yéen ba ngoon. Ama loolu dafa rëy.
Waaw waaw.
Te man Touba laa nekk, maa ngi ci 5 ans, maa ngi Touba 5 at. Man Tijaan la, maa ngi Touba 5 ans. Lépp rafet. Kon dañoo xam ne seen bis la. Na ñëpp ñëw incha allahu taala, ñëpp ñu ànd ko incha allahu taala, bu kenn am ngant nag. Incha allahu taala.
Incha allah.
Ñu ngi tàggoo foofu kon di yëkkati foofu jotaay bi. Di wax ni maa ngi ko naan ci yéen bu baax a baax, ndax ku ne xam na ni yéen am ngeen jot. Waaye bu ngeen ñu wooyee si liggéey bu mel nii, mooy kaay baax. Kaay baax moom ak noo mën a def ba dikkee da ngay baax. Sant Yàlla la am ci yéen ak ñaanal Yàlla mbir mu yokk ba àgg ci àdduna war nga àdduna bépp ñu koy wax di ko waxtaane. Yàlla mën na ko. Masalik Allah bi ansis wa ma tawfiqi illa billah.
Jërëjëf Malick, maa ngi lay ziar bu baax, di la jaajëfal bu baax, di la masawu coono bi ndax fa nga jógee sori na lool. Di am kontaan ak mbégte bu baax, di la ñaanal jàmm. Xam naa saa boo jullee rek di ñaanal. Waaw, di sant baax Alassane Fall ne moom lañ tuddee woon émission bi. Waaye nag di sant baax suñuy téer ku mel ne Kara Ndiaye, ñu ngi ko ziar bu baax. Waaye te nu ko xatee Sindi Tissé moo aw si Tissé bi. Ñoom it ñu ngi Touba Darou Marnaan si arrêt Sexaw ga. Ñoom it di ngeen dégg seen numéro incha allah, ku si bëgg rek booy woo seen numéro te si téléphone comme ni ma ko waxoon rek keroog rek incha allah da nga si am. Di sant bu baax a baax Cheikh, moo ngi koy ziar bu baax. Moom it moo ngi foofa sa Tiwaawan, foofa lay gàmmoo. Kooku sama tijaan bu baax la, invité na ma bu baax a baax. Waaw, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di siyaar baax képp kuy tijaan rek, mbaa ngay nekk xaadir, mbaa nga nekk laayeen, ñu ngi leen jaajëfal bu baax. Mu nekkoon Sa Touba borom lépp ak fépp fii seen émission waajal gàmmu li Dieng Saala di bañ. Di leen jox rendez-vous ak beneen invité. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.